Bonsoir à tout le monde. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax, di espérer fekk leen ci jàmm ak salaam. Tey mercredi encore, comme tous les mercredis, ñu ñëw waa team Gis-Gis pour vous servir. Yéen ñi nga xam ne ngeen taamu émission bii di Gis-Gis. Papa nag saa da doon rap, moo tax concentration bi du yomb ci man. Da doon rap. Rabo papa, da nga doon rap wala rabo?
Ci Yàlla.
Père, da nga doon rap kay.
Da nga doon rap.
Morceau bi ñu doon teg assume. Mën nga rabal gars yi de.
Foo nekkoon? Ban fan nga nekkoon? Ci ban gaam nga nekkoon?
Gars yi ñoo ma bëgg.
Waaw, dañ la bëgg.
Da ngeen maa bëgg trop.
Dañ la bëgg.
Ak ñu maa bëgg.
Dañ laa bëgg moom.
Te da nga aay sax ci rap yi.
Sa gestuelle booy rap jar na 14 milliards. Fall.
Ñii ñoo ma bëgg.
Waaw, loolu Yàlla def na ko, mu kenn mënu si dara. Donc ñu ngi nuyu suñu xarit yëpp yi nga xam ne à chaque fois dañuy taamu émission bi di Gis-Gis. Ñu ñëwaat pour beneen numéro Gis-Gis, muy doon deuxième ci semaine bi. Tey la mercredi. Donc di nuyu, di ziar képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel. Bonsoir père, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Bonsoir Sophia Diatta.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Tout se passe bien?
Oui, alhamdulilah.
Ok, super.
Maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Di ko ñaanal waa plateau bi yëpp. Di ñaanal son excellence le président Macky Sall, di ñaanal tamit sama doom Bougane Gueye Dany, sunu borom tingoom ko ba ñëpp seen ko te dara bañ ko yàq ci barke Sëñ Touba. Di ñaan jàmm ci réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Namm naa Aminta Paye, namm naa lool Sophie Gueye. Sophie Gueye, namm naa la Sophie Gueye. Sophie Gueye, père réclame Sophie Gueye, namm naa la lool lool lool.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah, namm naa la trop. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na la Yàlla indee jàmm ci barke borom Touba. Di la nuyu nag, di nuyu ñi nga xam ne gis-gis na ñuy safoo werante wi, werante wi mel ne gis-gis bii weesu moom dong mës a doon gis-gis, indi coow lu rëy ci mbedd meeg ci garage yeeg coow sax. Dégg naa am na kër goo xam ne dem na ba am fa ba nu atte ba atte leen, defarawaat leen, ndax rek gis-gis bi am fu Prospère génn, am fu ma génn, am ku dugg, am lu mu wax, am lu mu dëggal, am ku dal ci kaw Benoît. Ba tax tey na kenn mësu gis gis-gis bi nga xam ne moom nañu génn nii. Te moonte gis-gis boobu day pour ñun xaw ma lan la, mais xam naa ne tout ce qui se conçoit bien s'énonce clairement, les mots pour le dire arrivent aisément. Yëgaluñ ko suñu yaram sax, barke borom Tuubaa. Mel na ni liggéeyuñu, mel na ni yëgaluñ ko. Ñi ngi doog a door, defaguñu dara, gisagu leen dara. Par force dinañ nu seetaan, ndax fa ñuy dugg moom ngeen bëgg ci boppam. Di nuyu nag ñii nga xam ne taxaw nañ jàkkaarloo ak man, muy Pape Mamadou Sylla 3S, maa ngi koy nuyu baax. Xaadim Loo Gaydel, kooku moom mooy Jamil Karo.
Sunu waa ji.
Waa, sunu waa ji.
Waaw.
Xaadim Loo Gaydel. Jamil Karo.
Ndeysaan.
Maa ngi lay xoolal, mi ngi tudd am Xaadim ba pare, moo tax ku ne war ngaa tey ci kër àdduna ëlbatiku doon taalibe.
Sëñ Mansour Sy Jamil.
Sëñ Mansour Sy Jamil tudd Xaadim. Am na sax ay taalibe sëñ Mansour yoo xam ne ay fàllu nanu.
Ku mel ni Fallou lu
Barke borom Tuubaa, ay fàllu nanu.
Mais yow nuyoo wala amoo pour wax ci émission bi yow tam, oustaz, yaa ngi may
Waaw. Di nuyu Fatou Sey, madame Diallo. Fatou Sey, madame Diallo, ñoom Bouba Bodian depuis Ziguinchor, ñu ngi lay nuyu, ndax foofu nga nekkoon ak ñoom ci trésor ba. Madame Diallo, sama nit, sama xarit, baax lool, laa biir, humble et généreuse, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Mouhamadou Moustapha Ba, toujours trésor fii Dakar. Alioune Badara Sarr, ñu koy wax ABS, moom na nga koy gën a wax. Di nuyu nag Mama Bonheur di Xarjata Ngom, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko sant. Di nuyu sama sang bu tedd ba bay bayaar manel Koddu Ngoy, di ñaan sunu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, yokk ak mënam, làq ko fa yàq agut, musal ko ci lépp luy lore ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim. Waaye jox ko pouvoir ba mu joxoon maam Yelli Manel, pouvoir ba mu joxoon maam Manel Koddu Ngoy, jox ko pouvoir ba mu joxoon Laj Njande Fatma Binta Gaynde ak Mbete Sago gi, di ko ñaanal baax. Mu def nag loo xam ne des na tuuti, wax naa leen ko ne leen les 20 21 novembre 2021, Samad ma nga jëm ca kër Momar Sarr. Samad nañu wax social assistance médicale, nu ne action et développement, maanaam bis lay doon boo xam ne ñëpp nanu ñëw faju si, ñëpp nanu ñëw. Don de médicament day am, kenn du fay. Waa Jokkul, waa kër Momar Sarr, xam naa du sax waalo en profondeur dinañ ñëw. Waaw, waa Jàmminaar, waa Bokkal, waa Séer, waa Bokki Neddo, waa Njaxaay, waa Foos, ñoom ñëpp xam naa ne booba ñi nga Jokkul. Waaw, Ndaxte surtout Massa Touré bi, waaw, surtout Fatou Jojo bi, moom moo leen jël indi leen fa nag, ñu ànd ak docteur Babou bu Diamniadio. Docteur Babou, ñu ngi lay nuyu bu baax, waaye dëkk ba Bambey, mais mi ngi fii Diamniadio. Ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp waa kër Momar Sarr, di nuyu tonton Pape Fall, di nuyu Ndiaw Fall, di nuyu Atou Sall, di nuyu Amdi Gay imam, waaye tamit di nuyu Ibba Mangane, nekk boromu dëkk, doon fa chef de village. Kon xaar leen ma, incha Allahu taala, le 20 ak le 21 yëpp man ak yéen ñooy nekk foofu ci Jokkul Fall, incha Allahu taala. Yàlla nañ sunu borom yóbbu le 20, ñu nga foofu ca Jokkul, digganteem ak kër Momar Sarr. Dinaa ko ànd ak Baye Bayar ma ne ko ngoy, le trésorier de l'État, dafa yóbbu képp kuy faju ci dig digal boobu ak gox yeeg goxaat yi. Jeex na, Jokkul Fall la ak digganteem ak kër Momar Sarr. Maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Kontaan nañu bu baax.
Cheikh Mouhamadoul Abi Mbacké, yàlla na ko sunu borom tingoom ba ñëpp seen ko ci barke.
Kontaan nañu, jërëjëf papa. Bonsoir Ben.
Bonsoir Safia.
Ça va?
Ça va très bien. Ça va, baax na.
Merci beaucoup.
Peut-être verre bi sawet.
Merci, merci.
Di nuyu Sénégal bi yëpp.
Bonsoir à tout le monde. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax, di espérer fekk leen ci jàmm ak salaam. Tey mercredi encore, comme tous les mercredis, ñu ñëw waa team Gis-Gis pour vous servir, yéen ñi nga xam ne ngeen taamu émission bii di Gis-Gis. Papa nag saa da doon rap, moo tax concentration bi du yomb ci man. Da doon rap. Rabo papa, da nga doon rap wala rabo?
Ci Yàlla.
Père, da nga doon rap kay.
Da nga doon rap.
Morceau bi ñu doon teg assume. Nga rabal gars yi de.
Foo nekkoon? Ban fan nga nekkoon? Ci ban gaam nga nekkoon?
Gars yi ñoo ma bëgg.
Waaw, dañ la bëgg.
Da ngeen maa bëgg trop.
Dañ la bëgg.
Ak ñu maa bëgg.
Dañ laa bëgg moom.
Te da nga aay sax si rap yi.
Sa gestuelle booy rap jar na 14 milliards. Fall.
Ñii ñoo ma bëgg.
Waaw, loolu Yàlla def na ko, mu kenn mënu si dara. Donc ñu ngi nuyu suñu xarit yëpp yi nga xam ne à chaque fois dañuy taamu émission bi di Gis-Gis. Ñu ñëwaat pour beneen numéro Gis-Gis, muy doon deuxième ci semaine bi. Tey la mercredi. Donc di nuyu, di ziar képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel. Bonsoir père, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Bonsoir Sophia Diatta.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Tout se passe bien?
Oui, alhamdulilah.
Ok, super.
Maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Di ko ñaanal waa plateau bi yëpp. Di ñaanal son excellence le président Macky Sall, di ñaanal tamit sama doom Bougane Gueye Dany, sunu borom tingoom ko ba ñëpp seen ko te dara bañ ko yàq ci barke Sëñ Touba. Di ñaan jàmm ci réew mi, yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Namm naa Aminta Paye, namm naa lool Sophie Gueye. Sophie Gueye, namm naa la Sophie Gueye. Sophie Gueye, père réclame Sophie Gueye, namm naa la lool lool lool.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah, namm naa la trop. Wax dëgg Yàlla, yàlla na la Yàlla indee jàmm ci barke borom Touba. Di la nuyu nag, di nuyu ñi nga xam ne gis-gis na muy safoo werante wi, werante wi mel ne gis-gis bii weesu moom dong mës a doon gis-gis, indi coow lu rëy ci mbedd meeg ci garage yeeg coow sax. Dégg naa am na kër goo xam ne dem na ba am fa.